Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye ci.
Mbokk yi, Walfadjri Quotidien xëy na sa fajar yeewu di jooy ak di yuuxu wàllu, nee na presse bi mi ngi ci danger ginnaaw ba waa CORED tëjee seen bunt, du kuréel gi ñu dénk ngir mu jubbanti taskatu xabaar yi ak seenug liggéey. Neen amuñu xaalis. Yéeni kay front de terre bi ne fonds d'aide à la presse, maanaam ndimbal li nguur gi waroon a jox taskatu xabaar, ba tey ji mi ngi koy téye. Waaye tey ci yenn ci publicité yoo xam ne ci état bi la war a jugee jëm ci kërug liggéeyukaay yi ci presse bi, yooyu la publicité gisatun ko, naka noonu convention. Yamu ci loolu nag di convoqué ay journalistes yu ci mel ne Bachir Fofana mi sosal El Malick Ndiaye, wax lu dul dëgg ba noppi weddiwaat ko. Moom Bachir, yéene kaay bi ne téye nañ ko. Moo tax ña ngay yuuxu di yëglu, ñoom taskatu xabaar yi nekkee ci même réew di Sénégal, rawatina presse traditionnelle bi fi nekkoon démb ak barki démb. Tey ji internet bi mooy li leen di dundal. Bachir Fofana moomi le lan lañ koy toppee? Yéene kaay bi di Source aané mooy wax lu wóorul wala mu wax lu mu xamul ba nopp bëgg cee génnaat. Yéene kaay bi ne li jëm ci oto yan doon wax ci Assemblée nationale, ca la wax ba tudd ci ab Cheikh Gueye, wax ci marché bi ak nan koy joxee. Cheikh Gueye moom leen nag mu tudd mooy Cheikh Gueye min tuddoon ci mbiri Ismaïla Madior Fall, ni da ko jiiñoon ni dañ ko doon ger ci lu toll ci 50 million ci kopparu CFA. Mu ne marché li jëm ci oto Assemblée nationale, Bachir moo waxoon de ni Cheikh Gueye moom lee moom la leen jox boobu le marché. El Malick Ndiaye mu tuumal ak Assemblée nationale jàpp ni ki di Bachir Fofana dafa wax lu mu xamul wala waxul dëgg, ca leen ko porté plainte. Jamono yi nëbb nañ ko jant bi en attendant mi daje ak procureur. Moom taskatu xabaar bi nekkoon ci yéenekaay bi Le Populaire, yéenekaay bi di Le Quotidien ne moom Bachir Fofana, ginnaaw buñ ko nëbbee jant bi, mu ngay xaar bouclage bi ci kanamu parquet. Moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien ne presse bi mi ngi ci danger. Bassirou Diomaye Faye ak réalité du pouvoir. Yéenekaay bi di Sud Quotidien dikk ci ak ñun ne li jëm ci yenn ci yoo xam ne dañu ko diggoon ci ay réforme, waaye itam ci yenn ci rapport yoo xam ne dana ko waroon génne, bokk na ci rapport IG di Inspection générale d'État. Yéenekaay groupe Sud Communication bi ne Diomaye jamono yi dafa jàkkaarloo ak réalité du pouvoir ginnaaw yenn ci dige yoo xam ne dañ ko fi defoon. Yéenekaay bi di Enquête ne agence yi ñu waxoon dañ leen fiy jëlee, waaye te li ñeel ci wàllu budget bi, yokk gi mu yokk, mu mel ni leen digge woon démb ak tey ji nanoo jëfee. Yéenekaay bi di Enquête ne li ñu gis wute na ak loolu, ndaxte lu toll ci 176 ci ay organisme public la ñu xayma ci mim réew di Sénégal, 60 ci ay agence ak ay structures assimilées, 2140 ci ay milliards ci kopparu CFA. Buñ ko xaymaa, toll na ci téeméer boo jël 6 ci wàllu fonctionnement loo xam ne nguur gi da koy dundee. Yéenekaay bi di Enquête béral lii di jaaxleem ci yenn ci yoo xam ne jàppoon na ni bu nguur gi ñëwee day dañ, ba tey ji mi ngi fi, maanaam ay réformes yu ñu doon xaar ba tey ji yegg seegul. Ginnaaw fésal loi des finances rectificative ci atum 2025, yéenekaay bi di Les Échos ne li jëm ci recette yi ñu doon am dafa wàññeeku, teewul Assemblée nationale ak primature lañ doon dundee dafa yokk. Moo tax li secret ci loi des finances rectificative ci atum 2025 lépp mi ngi ci yéenekaay bi di L'Observateur. Yéenekaay bi di Yor Yor dikk ak ñun ci premier ministre Ousmane Sonko ci Forum économique mondial bay am ca Chine. Sonko biral na lii di vision Sénégal 2050, réew mi fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko jëmee fii ak atum 2050. Mu ne ci ndigalu président de la République Bassirou Diomaye Faye ci soppi gën bi nga soppi réew mi ba ñoŋal koom gi fii ak atum 2050. Sonko ne ci ñetti mbir rek ca la noo sukkandiku ci diiru 25 at yoo xam ne dinañ def seen kéemtalaay kàttan ngir doxal mim réew di Sénégal. Mu ne nag xel mi luñ ko yokk rek xeeb nañ ko, ndaxte fii ak 15 at dinañ teg dara ci loxoy sénégalais, te balaa ñetti egg sax fekk 10 at ñëpp dinañ xam ne yoon wi ñu jël mooy bu gën ci vision Sénégal 2050. Di kàddu yamu yëkkati ca Chine. Chine googule, yéenekaay bi di 24 heures ne kii di premier ministre Ousmane Sonko tàllal na loxo investisseurs yi ci Sénégal ak dend gi la di Afrique. Ousmane Sonko ne moom taxawaay bi mu am ak nguur gi mu ko seexal du lenn lu dul sukkandiku ci jub, jubal ak jubbanti, naka noonu ak dëggu. Yéenekaay bi di Libération ne kàddu Ousmane Sonko ca Chine, rawatina ca forum bu Davos, nee na naam metti na te dëgër na, waaye lépp lu mu laaj ngir ñu wax dëgg askan wi ak li xew dinañ ko wax ak lu mu leen mën a jural. Waaye moom dafa jàpp ni lépp lu la ay kàcc di may rek, bis boo waxee dëgg naam dalay xañ, bis dina ñëw mu jox la. Kon Ousmane Sonko ne ci yéenekaay bi di Libération, ginnaaw jub, jubal, jubbanti, ñoom ci dëgg lañ taxaw. Yéenekaay bi di Le Soleil ne Sonko moom mooy avocat bu Afrique. Li ñu war a yëkkati kàddu nag bokk na ci taax yi daanu ca diwaanu ko Touba Mbacké. Yéenekaay bi di Source A ne ñetti doomi aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan, am ñu ci am ay gaañu-gaañu. Taax ma na mu daanu ca diwaanu ko Daaru Minam def na ñetti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ak ñaar ñi ci amee ay gaañu-gaañu. Ma jigéen Thiaw, 55 at ak ñaari sëtam di Moustapha 10 at ak Mohamed Wañ am 12 at, ñoom ñëpp des nañu ca taax moom le mab. Jibril Diouf bokk ca njaboot ga, 5 fan ci ginnaaw maa jigéen di kenn ci ñi des ca boobule taax ñàkk bakkanam, moom yëglu woon ni taax moom le mi ngay waaj a daanu. Médecin après la mort, médecin yi lan la ñuy xaar ci grippe bi nekk ci réew di Sénégal? Yéene kaay bi di L'Info def ci gëstu ne Ndakaaru gaay yi ñi ngay sëqat ak di tusooli ci ab grippe goo xam ne Sonal na nit ñi wit jamono yi. Koo gis ma ngay yor musuwaar di noyu noyu gu jafe ak di sëqat ak di tusooli. Moo tax gars yi song nañu kër docteur yi, naka noonu pharmacie yi, ndaxte li seen xel dem ci sëqat ak tusooli googile mooy mbaadu corona, mbaadu ndem si yàlla corona moo dekkiwaat. Ñi rawale seen bakkan nag ci wàllu xiif, luñ jot rek jël. Yéeni kaay bi di laaj tey ji def gëstu ci lekkin wi ci mi réew di Sénégal ak dundin wi. Gars yi luñ jot jël. Gars yi daal na seen biir fees rek. Lekk gi set na ak setul, fa lañ ko toggee ak na lañ ko toggee, est-ce que dencin wi baax na? Waaye te li jëm ci jaaykatu ndekki yi di gargot yi, fu leen neex lal, rawatina ñiy jaay ñam wu fanaan, tàngalal rek di joxe. Moo tax yéene kaay bi di laas ne nanu bàyyi xel ci lekkin wi ak dundin wi ci mim réew di Sénégal, ndaxte biir ak bàmmeel ñoom ñooyam, lu ca xas ba dugg rek jeex na.
Ah kañ ci lu wér, ñu ngi lay jaajëfal. Omar Bul Xataab Gueye moo ñu doon faram-fàcceel xibaaru yéenekaay yi.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu yàlla baaxal la, yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen yàlla boolee ba mu seetal la, incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju.